Ndimbal na ca fekk yoxoy boroom bu ñu koy wax. Cheikh Gueye bokk na ci ñi ko waral. Bi mu amee 48 at la xalaat taxawal ab bërëb bu mu yaree ay jën ngir mën a jëmmal li ñuy wax pisciculture. Moom maître menuisier bi def yitteem ci boobu projet nga xam ni plan yi guddi gi la ko doon defar. Liggéey bi tàmbali 7 fan ci weeru août ci atum 2007 fii ci Ñiic, nekk ci département bu Dagana ci région bu Saint-Louis. Cheikh Gueye dagg ci Lac de Guiers la mu soxla. Muy liggéey bu metti bi ko Dakaractu fekkee ci bërëb bi ci samedi bi ñu weesu. Xamal nañu ni mu ko liggéeyee.
Li tax ma créé ko, bi ma ko defaree, gisuma fenn pisciculture. Di liggéey si biir dex gi, di sëkk dex gi, gis jën yi ba ma bu ma indilee añ, jën yi di ñëw. Ma ne léegi naa defar benn plan di dagga dex gi, di sëkk di dem, defar ko lépp plan. Plan bi guddi laa ko daan liggéey. Bu ko liggéey ba pare nag, nekk si nag, bu ma xëyee 7 heures laa fay xëy ba 7 heures si ngoon, ñu ni Cheikh dof na. Effectivement, yonent bi sax bu muy wane lu muy wane, ay bokkam duñ dafa dof. Donc kon man sóoraale naa loolu yëpp. Cheikh duñ ko liggéeyee, Cheikh dof na, Cheikh lii, may ree rek di dem. Bu ma xasee ba julli fajar, fii laay julee tusubaar, fii laay julee timis, doogaa ñibbi sama kër. Ba ma demee ba kii la fajar jotati, ma ñëwati. Kon foog ñu ni Cheikh dafa dof, dëddu dëkk bi yëpp. Man maa fekk ndox mi di ko entouré. Lii yëpp dex gi la. Maa ngi si, yaa ngi si biir ndox mi. Da brouette laa daan jël di nga sëkk chaque jour 70 brouettes. Loo tax ñu ne Cheikh dafa dof, di 7 tonnes par jour. Li gën a yéeme nit ñi, damay or di ko def.
Ci lu toll ci 100 meetar ci longueur jàpp 30 ci largeur, waa jile fexe na ba defar ak fiir gu muy xëcce jën yi. Diir bi mu leen di yar nag mu ngi aju ci ni ñuy dunde. Cheikh Gueye dénk ñu ne bi mu tàmbalee projet bi ak léegi, ñaari yoon rekk la ci mës a jaay. Bi mu mujjee récolté ak léegi mat na 3 at. Fii ay yas, waas ak mboor bokk na ci jën yi ñu fi yar. Bu sañoon nag yëf yi dana gën a gaaw ndax mu gën cee gis boppam. Moo ne de ñàkkul ñu bëgg a jënd bërëb bile, waaye boroom nee na wanteerul.
Parce que benn directeur banque jóge na Louga keroog, mu ñëwee taxaw fii ba yàgg, muy amee seen Louga yooyu, xool xool jën yi ba yàgg ne: "Monsieur Guèye." Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Kii ku la joxoon 10 millions, xanaa di nga ko mën a jaay de." Ma ree. Mu ne ma: "Sëñ bi, ree nga de." Ma ne ko: "Bari xaalis bee tax ma ree." Ma ne ko: "Barke salaat fatiye, 20 millions boo ma ko joxoon ndaa ko dugalaat sa paas." Mu ne ma: "Xanaa liggéey xaalis taxulaa jóg." Ma ne ko: "Très bien, loolu rek laa bëggoon nga questionné ma ko." Ma ne ko: "Li nga fi gis ba mu jaral la 10 millions, gis naa fi li ko triplé bu mu jaral la, boo ma joxee 20 millions sax du ma la ko jaay." Mu ne ma: "Si ban anam?" Ma ne ko: "Xoolal jën yi nga fi gis, bu mu jaral loolu, naa ko dindi bu mu set wecc wecc, ma jël 100 jën rek sànni fii, 100 jën." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Jën benn bu nekk lu muy jur ëpp na 1000 jën." Mu ne ma: "Kooku jàng nañu ko." Ma ne ko: "Parce que nen boobu fépp yooyu mel na suuf bu nekk jën la, moo tax ñoom seen bopp ñu seen dund, nit ñi di dund te du jeex." Mu ne ma: "Ça c'est vrai." Ma ne ko: "Naa ko dindi bu mu set, ma def fi 100 jën. Jën bu nekk nee naa la lu muy jur ëpp na 1000 jën. Bu mu ko jur, jën bu nekk na jur 200 jën kese kese." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Nga yar ka ba mu màgg ni nga ko war bëggee, dans 300 jën bi bu doon jar 2000 francs, bu ko jaayee, jaayee ko 1500, di 300 millions la, waxuma la 300 000 de." Mun ma: "Yow savant nga." Ma ne ko: "Loolooy savant, kon xam naa fi ma jëm."
Cheikh Sadibou Gaye ñaanul ndimbal, waaye taxawu lay laaj ngir mën a yaatal ak yanjal fi mu ne nga xam ni bu weesoo jën yi dañu fi yar ak jur di fi meññal ay gàncax.
Bu fekkoon état daf ma jàppale tey, xool rek, parce que kii tey boo ñëwee gis li nit ki, xam nga, fekk nit ki muy nelaw nga jox ko ay millions, da koy di koy digal rek. Waaye fekk nit ki si lu mu ne nga jàppale ko sax, mun la nangam boo ma ko joxee, man bu déwénee ma am lu raw loolu.
Donc kon da ngay daal di xam ni kii c'est normal.
Loolu di lu xel mën a nangu, ndax lii mu wane wane ne ni ku bëgg réewam la. Ku ñëw ci bërëb bii gis ni mu ko tuddee nag di Barcelone, di nga yaakaar safaan ba, waaye booba Cheikh dala waxagul sabab ba.
Benn tubaab mës na ñëw fii ni ma: "Ça c'est di Barcelone." Ma ne ko: "Ici Sénégal." Mu ree ni Soda, fekk jabaru borom campement bi li ñu àndal. Mu ni: "Soda, waa ji laajal ma ko lu tax mu tuddee kii Barcelone. Dafa mas a dem wala daf ko bëgg rek? Parce que am na ñu mel noonu." Ma ne ko: "Masuma fa dem, bëgguma ko." Mu ne: "C'est pas possible, loolu mënul nekk. Masoo fa dem, bëggoo ko, jël sa alal di ko tuddee." Ma ne ko: "Tey ngay dégg lu mën a nekk." Ma ne ko: "Août 2007 laa ko créé, le 7 août 2007." Mu ni ay 7 7. Ma ne ko: "Booba gars yi ñu ngi jël centaine de personnes dugal si gaal gi jëm Barcelone, te wolof dafa ne ku bayal sa baay, bayal baay jàmbur, te mboolem ñi fay dem ñëpp 100 % yëpp si tool yi la ñu leen di yóbbu." Mu ni ma: "Ça c'est vrai." Ma ne ko: "Pourtant Barcelone amul dex." Mu ree ni ma: "Ça c'est vrai." Ma ne ko: "Bassin de rotation, ndox mi jóge si taw bi lu ñu téye, samp si machine di si béy ba àddina yëpp mën si dunda, wala ñu gas forage samp si machine di si béy ba àddina yëpp mën si dunda, mais yow nga am dex gi di taxawal si ñoom." Bi ma ko waxee, tubaab bi daf ma clair, mu ne ma: "Dëgg gu mel ni mosuma xaa dégg, liggéey bu mel ni mosuma xaa gis." Dama c'est très content. Ma ne ko: "Tey si tey, mango gii ma fi def, samay sët ñoo koy lekk. Kii bu ma ko defoon Espagne, surtout tubaab yi ñoo koy lekk. Kon ñuy gën di avancer, may gën di arrière. Kon fan la suñu réew yi jëm?"